Dafa am lu ñu ma yóbbante, mu di situation boo xamante ni ñenn ñi jàpp nañ ni bett na leen bu ñu ne loolu war na fa am, muy RTS. Gis nga, depuis un certain temps, lenn ci employé yi ak syndicat ga fa nekk ñu ngi dénoncer doxalin wala yorin wi nga xamante ni moom la Pape Alé Niang yore direction bi, ci lim leen di xañ, ci lim leen di bunt xataale, ci lim leen di sonele, ba foogoon nañ ni xëy na lii ñëw waroon dàq li weesu, waaye mel na ni lii ñuy dund tey naqari na ba fa naqari yem. Génn nañ nag def ay sorties dénoncer vraiment gestion bi nga xamante ni moo fa am, ba mbir mi naqari leen. Pape Alé nag officiellement déggugun ko mu bind bataaxal wala mu wax lu dul jot nañ version ñële, te ñun jàppoon nañ ne tamit xëy na tey ak nouveau régime gi ci soppi système bi fi newoon, waroon nañu woon weesu tey lu toll ni RTS fu amee fu ay employé di génnee di dénoncer gestion bi nga xamante ni moo fa am. Sëñ Modou Asta, bi nga yëgee loolu wala loolu fa xew, yow tey lan moo ci sa njàngat?
Waaw, xam nga Yaa Moussa, man Pape Alé du ma ko défendre. Déedéet, li tax du ma ko défendre mooy moom, man Pape Alé daf maa taxul a jóg. Man kenn rek ma tax a jóg, kenn rek laay défendre, mooy Ousmane Sonko.
Ci moom ngay tàmbali, ci moom ngay.
Waaw, man ci moom laa ne, waaye nag mbir yi sañ naa cee wax sama xalaat te Yàlla tax.
Waaw, lan moo ci sa xalaat te Yàlla tax?
Waaw, maanaam gis nga nit ñi dañuy wax ne saa yu course amee nit ñi daw. Ba ñu ne nañ tourné waat toujours rek, ñu féete woon ginnaaw ñooy jiitu. Li borom li Balxiis naan ci Alxuraan: isaa daxaloo xaryatan afsaduha wa jaxaloo a'izzata ahliha azilla wa kazaalika yaf'aluun. Mooy Pape Alé benn journaliste la woon boo xam ni amul sensu sax liggéey RTS, ndax RTS benn organe bu mag la boo xam ne journaliste yëpp rêvé nañ pour dugg fa di liggéey. Mu ne ci télé privé yi te mënut a am sax place bu baax, fu mu toog balaa 3 fan ñeent ñu yëkkati ko mu jàll feneen. Combat principe bi am, mu dugg ci combat bi vraiment ci doxal nag ay principe yu rafet yu am solo, ba mbir mi ñëw ñiy dénkaane wóolu ko dénk ko. Léegi nag Pape Alé boo xam ne benn surga la woon ci ni ma ko mën a misaale, xëy ñu jiital ko ci ay ñoo xam ne dafa wan nañ ni sax ñoom waruñoo bokk ak Pape Alé ndab di lekk, tey muy seen kilifa, day diis ci ñoom. Psychologiquement laa lay wax, psychologiquement day diis ci ñoom. Mooy ñoom gis naa ko ñu wax Mama Moussa Niang, moom boo xoolee ba Diomaye di door a falu ak Sonko ñuy door a jox Pape Alé Niang foofa, porte na combat boobu dem ci fu ne ci réseaux sociaux yi pour de frontalement di attaquer Pape Alé. Te maanaam jom moom Mama Moussa toog na fa pendant 12 ans, Macky Sall teg fa benn directeur général 12 ans mu seere ko, mu expliquer ay journalistes, génne leen ci seen liggéey, présenté teetuñu ay seen émission, présenté teetuñu. Mën nga jël ku mel ne Ismaïla, ñu bari ci ñoom ñëpp ure Thiam Parera booy leen fii ngay fanaan te mosoo gis Mame Moussa Niang ak personnel bii di génn di wax di wax. Kon ñoom ni nga mën a ni lenn benn considération rek nga mën a jox seen problème bi mooy robinet yi moo tëj. Te robinet yooyu nag, même bu tëjee ci ñoom, am na biir RTS ñu ko fa tëjee, te àdduna noonu lay doxe. Waaye li ma ne la course bi ñu jiitu woon tey bu ñu tourné ñoom ñooy des ginnaaw. Robinet yooyu ñuy jooy am na ñu ko fa tëjee. Am na wax na moom li mu sentir ci Pape Alé mooy seen biir de dafa complexe, ñun rédaction bi dafa ñu complexe. Voilà, wallaay lancé benn interview bu ñu ko interview, waxin wu woo xam ne ni mu suufee sax dafa ëpp. Wallaay loolu la wax ab journaliste. Nee na moom Pape Alé dafa boo ko fekk man ki technicien ya, man ki nanga, man ki nanga, nee na foo ko fekk ci foofu lay nekk. Foofu moom ci boppam moom mooy complexe bi. Xam nga lu tax muy complexe bi? Maanaam moom technicien yi Pape Alé jaxasool ak ñi fay nekk yor sous-métier ci biir RTS, moom loolu moo ko dérangé. Comme am na ci rang directeur général, daa war a ñëw bokk ci ne ci seen biir ñoom, ñu bàyyi ñee ñu nekk ay surga. Moom foofu lay woo Pape Alé. Ñeen waxut ak ñun, defut ak ñun, man ki technicien, man ca ñay monté, man ca naa, man ca naa, loolu la wax. Man ca fiil ya doo xam lan la sax. Nee na comme day def benn service boo xam ne sax nee na service la boo xam ne ci télé bi, loo xam ne la technicien moyen moo ko waroon def, te nag nee na damay gis ma di ko def. Pour nga xam ne seen directeur bi ñëwul pour doon benn patron boo xam ne day ñëw takk costume bi, karawaat bi, tëju ci bureau bi. Faaw nga nekk faaw nga doon benn professionnel ci métier bi mën a wax ak moom, waaye da ngay doon benn simple caméraman.
Noonu loo ko waxee. Benn simple naa ma nangam. Boobu considération la jox Pape Alé, waaye loolu yéen loolu ngeen xamoon. Ngeen xamoon mooy yéen ñi ne ci kaw doon benn, yéen dagg seeni salaire ci nu ngeen ko soxla ak seeni privilège ci nu ngeen ko soxla ak seeni terrain. Loolu nag waa ji ñëw na di surga démb, doon seen patron tey, dem di waxaat ak mbokki surgaam, ngeen am ak moom problème. Ab surga bu ñëw yëlif ay patron dikk di ànd ak surga yi ñu jàppee surga ca biir kër ga, loolay problème bi.
Doy na waar.
Léegi nag foofu.
Waaw, ñu tënk foofu.
Waaw kay, kon xanaa dégg nga, léegi nag foofu itam may wax le premier ministre, dégg nga, ci situation Pape Alé Niang, ma ne ko protéger bu jegee ne moom mi ngi koy jàppale ci politique am nag laa wax. Waaw.
Am na ku commenté de ne Racine Talla xaritu Mama Moussa Niang.
Waaw, ba tey yaa ngi dégg. Man Sonko daane ci dynamique boo xam ne bépp DC boo xam ne yaa ngi koy jàppale te nëbboo li nga koy jàppale na la dimbale. Man foofu laa gisee man fekkee mi ngi ci. Waaw, en tout cas daal man Pape Alé, man wax dëgg yàlla, lii ñuy def nii xaw ma la cay dëgg ak la ci dul dëgg, la ca am ak la ca amut. Néew ma ñoo ne ci néew ñoo lu duñ dëgg, néew ma Pape Alé ne ci dëgg. Waaye ci lii ma la wax comme sama xalaat, man nii dong laa ko gis.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Dañuy jéem a avancer ndax xam naa li ñu dese ci waxtu bëreetul te war nga dikk ci wàllu ndimbal ñiy xaar wàllu pàcc. Ismaïla waajalal ñu numéro Serigne Modou Asta. Waaye laataa ñuy àgg foofu, ñoo ko fi waxtaanee woon ci gaynde yi, yàlla def ndam, waaye bii passé match ni la am. Suba ñu ngi séentuwaat ndam ndax xam naa guddi lañu war a fubbal ca booru 20 heures, ñu nag bene Serigne Modou Asta. Waaye laataa ñuy jëm ci match yi, ñun xam ne ñi bokkoo ca, waaye bëgg nañ tam nga porter sunu kàddu ngir ñee mbubboo la ngeen métier woo ci wàllu ñaan ak wàllu gisaane ak wàllu yooyu noonu daal kurus. Dafa am ñu ci dëgër fit ñoo xamante ni vraiment askan wi mere na leen trop ci yii ñuy def ci réseaux sociaux yi. Lii mooy am, nii lay amee, génnee leen lii, def leen lii. Li ci ëpp ñu leen di vaar, gàcce moo ci mujj am. Tey looy wax ñi mbubboo la ngeen di mbubboo, ndax yéen teg ngeen seen tànk ci wàllu woo xam ne du yow a tax wala damay wax li la neex, ndax dëgg moom, waaw, da ngay wax dëgg te yàlla tax. Est-ce que jotul tamit ngeen réorganiser yéen seen secteur bi, wala tamit état ci war a jug, wala léegi ku mu neex jug sol dara, gàddu sa kurus di wax say chiffres ki mbir yi ni muy tëddee? Loolu laa la bëgg njëkk laaj laataa ñuy ñëw ci match bi ak liñ ci xalaat ak ñaan yi ci jëm.
Waaw, man de foofu damaa jàpp ne maanaam mbir mi de jëmmi doomu aadama moom mu jël boppam defar yem ci cadre doomu aadama. Xam nga wax baax mooy nit xamut lu yegg seegut, lu yegg seegut kenn xamoo ku dul yàlla. Mooy laa ya'lamul xayba illa Allah. Yàlla dafa ne maanaam lu egg seegut kenn xamoo ku dul man.
Kon moom mooy alimul xayb.
Mooy aalimul xaybi, falaa yuzhiru alaa xaybi ahadaa illaa man irtadaa muy rasul, noonu la ko wax. Léegi nag boo dikkee bëgg jël place yàlla, ah, place yàlla moom ku ko jël ci torox nga jëm.
Ah, day defante gi.
Waaw, day defante.
Dafa fiir.
Dafa fiir. Léeg-léeg nga gis dara mu wóor la péng, nga wax ko yàlla soppi ko ngir bëgg laa toroxal. Mooy nit ki fa xaalu li may mooy nit ki da ngay yem ci cadre na yow. Am saa jën naptalee fa jaxal naw samihan basiran. Mooy yaa ngi sosoo ci loola di wax dëttu wànjar ci diggante góor ak jigéen képp, foofu nga sosoo yow doomu aadama bi. Loolu yàlla wax. Ñu mujj jox la ay cër ngay dox ak a wax. Nee na ba tey mënoo weesu loolu. Nee na boo dee ñu kasaan la delloo la ci cosaanul suuf si rek mu jox tàkk. Moom noonu la ko wax.
Kon yaru. Kon nga réglé.
Nga réglé la, waaw. Ayaxsabul insaan ay yutraka sudda. Ndax nit dafa defee ne dañ koo jox liberté, fu ko neex def lu ko neex wax. Déedéet. Mooy nit ñi dellu siwaat ci place nit, xam ne innahum mayitun kulluhum jamihan yamutu, ñoom ñëpp dañuy dee. Ñoom ñëpp it xamuñ la xew. Kenn ku ci xam ne bis sàngam ngay dee amul. Kenn ku ne bis kuy jaay ne xam naa lii ñëw ëllëg, bis dana ñëw ñu tàggale sa baay, nga naan kañ la, yëguma ko woon. Ñi war a tàggale nit nga ne loolu kañ la, te yàlla lu rekk yàlla. Loolu mooy wax ci soo gisee yëpp da am loolu. Léegi nag li ci des mooy ay tegtal la yoo xam ne nun jàng nañ ay xam-xam yoo xam ne xam-xam xilmu nujuum la. Ñu ne ñu ci heure sàngam ak waxtu sàngam, bu ngeen ci dee wut nangam, bu ngeen ko gungeeg sarax sàngam, mën ngeen koo am ci kàttanu yàlla. Loolu la ko koy tëjee ci kàttanu yàlla.
Heure sàngam ngeen ci wun nangam, bu ngeen defee nangam di ngeen am nangam. Dégg nga? Loolu mooy comme match suba bi. Sénégalais yi, su fekkee man ngeen ko, dama leen koy wax, lu xorom nag laa leen di wax.
Ismaïla yaag Malick, déglu leen te noté lii.
Waaw, su ngeen ko mënee.
Modou Asta mi ngi jëm ci askanu Sénégal ngir match gi ñu dëdmal ëllëg.
Waaw.
Loo bëgg askan wi def ko, suñ ko mënee.
Mooy lu xorom la, maam jafewut. Sequ tiir, ganaar yooyu ñu wax sequ tiir.
Ginaar yi ñuy wax sequ tiir.
Maam ganaar la goo xam ne ganaar gu góor lay doon, day xonq, ganaar gu xonq. Bu ngeen ci amee ñaar saraxe ko, Yàlla dana leen, Yàlla mën na leen a may ndam. Man laa ko wax, bu leen ci ñaar ngeen saraxe ko. Dégg nga? Bu leen ci ñaar ngeen saraxe ko, Yàlla dana leen may ndam, ngeen jàll ci jàmm ak salaam. Man noonu laa koy waxee, waaye du ma ne 2-0, 1-0, 3-0, loolu Yàllaa ko xam.